Yonent Yàlla Isaa. Ma ne ko weddiwuma. Ndax sama bàyyi noonu Isaa ngi ci biiram. Duñ na ñëw. Kon boo ma ne ma Isaa, du ma la weddi mukk. Man waaye nag loo mën a def rek, nga woon ma yee mu gisaat. Mu ma foo ko bëggee, ma ne mën naa la yóbbu. Ma ne noo ànd dem géej. Foo bëggee mu gisaat yi, ma ne ko géej baax na, loolu na nan fa dem. Mu dem géej. Allahu akbar. Ci géeju Yaraax ca Pampa. Ah, kon nag loo ngi ñaan ci daraja jës bu bii moom a yónnee ndaw. Ndaw li dikk li ma sa borom ne del jàng jës bu.
Mbokki téléspectateurs yi, mbokki internet yi, ñu ngi fii si Thiès, xabru Cheikh Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiyu. Ginnaaw loolu ñu ngi siyaar Serigne Mountakha Bassirou, xalifatu ham tarixati muridin, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu tamit nañuy ñaanale soxna Saybata Aydara, xalifu Muhammadu Rasulillahi Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiyu, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Waaye xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér ci doole Maam Cheikh Fall, muy Serigne Amdi Khady Fall. Macha Allah, gis nañ taxawaay bi ak liggéey bee ñu soobu fële sa Thiès, muy kër Maam Cheikh Fall bi. Baye Fall yi ak mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñëpp gis nañ seen taxawaay. Macha Allah, tamit ñu ngi ñaanal soxna Bintu Shukra di rakk soxna Saybata Aydara, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba Touré di xalifu Serigne Saliou Touré, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Serigne Saliou Thioune mu Cheikh Béthio, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Serigne Cheikh Saliou, ñëpp yoonu murit bi ak koo xam ne yaa ngi bëggee Yakhine TV, ñu ngi lay su ñaanal sunu borom dolli la tawféex, dolli la mucc ak tawféex goo xam ne si barke Maam Cheikh Fall. Ñu ngi fii nag si xabru Cheikh Abdoulaye Al Yaqin fii si Thiès. Ñu fas yéene dugg si kër gi siyaare soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdoulaye Al Yaqin, mu waxtaan ak ñun si jës bu, waaye waxtaan ak ñun si réew mi, ñaanal réew mi, waaye waxtaan ak ñun si lépp loo xam ne rek lu baax la. Waaye instant maane ñu ñëwoon jóge fee sa Gàmbi ñëw si réew mi, dajeek moom si ay kéemaan, loolu tamit dinañ ko yaatal. Kon ñu ngi bëgg nag waxtaan ak moom, fas yéene waxtaan leeral jës bu. Kon waa Yakhine TV ñoo ñëwaat si kër gi seet si jëmm ju tedd ji di soxna Saybata Aydara. Aydara Serif, ñu ngi lay siyaar.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Ah, noo ngi sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax. Di sant rasulillahi Muhammad Abdullahi al Yaqin bu baax a baax a baax a baax. Di sant maam Bamba ak maam Cheikh Ibra Fall. Bàyyi mu kenn, maam Maodo, maam Limaamu Laay, Xaadirullaahi, rijaalullaahi, muridullaahi. Yërmande Yàlla, Yàlla wàcc ci kulluhum rijaalullaahi wa nisaa'u jannati.
Dëgg la.
Lu baax lu gaa yu baax yi am, Yàlla na ko suñu borom dolli ñun ñëpp ba ñëpp jiijal.
Allahumma amiin.
Sama baay nag moo di Muhammad Rasulillahi arta si jamono ànd ak Rasulillahi Makka ko am ak Sénégal du deñ de. Lu sama borom def la ba noppi. Yaqin moo di Muhammad Rasulillahi, millati Ibrahima la Yàlla wax ci alxuraan. Suñu borom lu mu bind Rasulillahi man moo raw moo gën, waaye nag toppate maam Ibrahima. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Ibrahima mu njëkk di mu mujj. Yaqin moo di Muhammad Rasulullah, moo wàcce weer moo wàcce woon weer ca Makka, moo wàcce biddiw bi ci Sénégal. Waaw, te itam moo dekkal mbëtt ma ca Makka, moo dekkal mbëtt mi ci Sénégal. Biir Pire sa digg Kajoor, kër Cheikh Jibril Mbaye. Ah, Baye Ibra Ngom Lonkaan ak Baye Babacar Mbaye, ñoom ñooñu xam nañu ko, fekk nañu lépp mu def ci ay mujisaat. Bari na ci lu bari lu ñu fekkee ak lu ñu xam ak lu ñu dégg, te muy li am li sa borom def ci moom. Waaw, moom man ci kër maam Cheikh Ibra Fall moo ci raw, te teewul ñëpp a giijal laa wax. Rasulullahi Abdullahi al Yaqin moom man ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall moo ci raw, te teewul ñëpp a giijal. Ma xamale loolu. Konte nag maa ngi sant adduna bépp, bàyyuma kenn. Waaw, kuy kulluhum rek rijaalullahi sant Sant Yàlla, sant Rasulullah yaqiin, sant Maam Bamba ak Maam Cheikh Rafa, sant naa lu Yàlla bind te gërëm ko, te ñaan sa borom may ñëpp àjjana. Moo xam, moo man, mooy def, mooy baax, kenn mënul tus, Yàlla rek man. Ah, kon nag loo nga ñaan ci daraja jës bu bii moom a yónnee ndaw. Ndaw li dikk li ma sa borom ne del jàng jës bu. Kon lu ma ci am ci yiw laa ko bokk ak bindeef yëpp. Amiin yaa rabbi aalamiin. Jox na may guro bu xonq, ñu andil ma ko, def ko ci puus puus bu wer. Ma sa borom nee na mbóot ak lijaaba ji mu jox ahlullahi yëpp, jox na la ko ni mu leen ko joxee, ni la ko joxee. Lu baax loo ci ñaan mu defal la ko. Kon te nag yal na sa borom doole leen a dimbali, doole ñoo dimbali ñun ñëpp, doole ñu liimaan, lislaam, lihsaan, lijaaba, maqama, wilaaya, daraja, mbóot, def ñëpp ñuy wàllu laahu mat sëkk, saayir ak baatin, ñëpp xam te nangu ko. Yërmande Yàlla, xéewal Yàlla, liimaan, lislaam, lihsaan, ba sa daare. Cheikh Yaqin, waaw, réew mi ko ñaan kay da ngay jëkke sa bopp. Ma may la kulluhum lu Yàlla bind te gërëm ko. Boo ko waxee gaa yu baax yëpp dugg nañu, ñëpp dugg nañu. Sa maam Cheikh Ibrahima mooy Ibrahima mu jëkk li mu mujj yaqin mooy Muhammadu Rasulullahi almahdi Abdullahi al yaqin. Maam Bamba mooy leeru Yàlla, xaadirullahi, tijaanullahi, laayinullahi, muridullahi, rijalullahi wa nisaa'ul jannati wa bi Suleymaan, Nuuhun, Yunus, Ilyas, saxeen wa Adama, Daawuda wa Zulkifli, Isa, Luut ya rabbil alamin, wa Yusufin wa bi Ishaqin wa xayrihum min al-anbiyaa'ika wa rasulika ya rabbil alamin billawhi wal qalami al-mahfuuz summa bi arsika al-azim wa bil kursi ya rabbil alamin wa bil qur'an wa bi tawrat summa bima Daawuda jaa bihi wa ruuha ya rabbil alamin wa bil malaa'ikati summa zawaatihim Jibril summa bi Mikaa'il kazaaka Israafil Asraa'il. Allahu akbar. Buur Yàlla, buur Yàlla, buur Yàlla, buur Yàlla, buur Yàlla, buur Yàlla, yaa ni bind, yaa nu moom, yaa ni dundal, yaa ni rey, yaa ni dekkal suñu bàmmeel ëllëg, yaa ni ate ci sa yërmande, yaa nangu seel sa biir tàbbal nu aljana ci darajaay Rasulillahi almahdi Abdullahi al yaqin, darajaay lu Yàlla bind te gërëm ko, barke Maam Bamba, barke Maam Cheikh Ibra Faal, barke Xaadirullahi, barke Tijaanullahi, barke Laayenullahi, barke lu Yàlla bind te gërëm ko. Yàlla moom moo xam, mooy def, mooy baax, kenn mënul tus.
Dëgg la ay dara.
Billahi rabbu samawati wa ma fil ardi, rabbul masriqayni wa rabbul maghribayni, xalaqa bind nga linsu wal jinni halam wal bayaanu samsu wal qamaru bi husbaanin wan najmu wa sujaaru yasjudaani wa samaa rafaha wa walaha al mizaan alaa tatxaw fil mizaan ya rabbil aalamiin innaka ala kulli shay'in qadiir. Yow yaay borom qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Awaay ay rabbu samaawaati wa maa fil ardi, ay yaa baax ci bindéef yi, ay sunu borom rabbul masriqayni wa rabbul maghribayni. Awaay rabbul masriqayni wa rabbul maghribayni, cey sa borom rabbu samaawaati wa maa fil ardi, cey sa borom. Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Ma ne sama baay Muhammadu Rasulullahi Abdullahi al Yaqin moom man ci kër maam Cheikh Ibra Fall moo ci raw, waaye teewul nag ñëpp a giijal. Waaw, ndax Yàlla moom lépp, Yàlla moom lépp te du jeexal dara. Ci sama borom.
Jës bu, jës bu.
Jës boo ngoog daay.
Waaw.
Lépp lu ma ci am ci yiw Yàlla naa ko bokk ak ahlullahi yëpp, rijalullahi wa nisaa'ul jannati kulluhum rek. Hizbul qulubi alamal xuyub ndeysaan. Alhamdulillahi haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitabil mustabin ma'a jamiil wa amin Ahmad rabbi alhasin hamdan kasiran la yarim musalli ala karim qadir wala lim أذكر ذا الهرس المجيد شكرا لأخي مسلما هذا وحيد بك الكلام وكلامي سكرته اسقسني بخدمة ما هي ذا خدمة في الذي لو بك ولا متسامبرا هذا من الله وهذا إلى الله يا رسول الله عبد الله اليقين. هذا من الله وهذا إلى الله يا رسول الله عبد الله اليقين. يا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه المهدي عبد الله اليقين. هذا من الله وهذا إلى الله. لا إله إلا الله آمنا رسول الله.
Marhaban bi habibi wa qurrata ayni Muhammadu bun Abdullahi al yaqin alayhi wa sallam. Laka ilahi al mulku misla al malakut kama laka al hisatu misla al jabarut.
Insa Mané.
Oui, laka ilahi al mulku. Cey sama borom. Isa Mané. Daa ñëw ñu ma yonent Yàlla Isa. Ma ne ko weddiwuma. Ndax sama bàyyi noonu Isa ngi ci biiram. Ñu ñëw. Kon boo ma ne ma Isa, bi ma la weddi mukk. Man waaye nag noo mën a def rek, nga won ma yéen mu gisaat. Mu ma foo ko bëggee, ma ne ma naa la yóbbu. Ma ne noo ànd dem géej. Foo bëggee mu gisaat yi, ma ne ko géej baax na, loolu na nan fa dem. Mu dem géej. Allahu akbar. Ci géeju Yaraax ca Pampa. Fa mu dénk ba. Nga xam ne nga yéeg ba ca kaw xong nopp yi, foofu la ñuy sangoo. Boo yéegee ba ca kaw rek nga taxaw nag ca la ñu defar mu mel ni as mbaar. Nga lu juutu ci biir ndox mi nag tay gaa yi foofu la ñuy sangoo. Ñu yéeg ca Pamba, man ak ñi ma àndal. Kooku di montu Yàlla Isa, ruuhullahi Isa Maane la tudd. Daal di fab kaalaam gi mu yoroon gemboo ko. Def da num neen. Ni nag mën naa fi, noo ko bëggee rek, mën naa fi tëdd waxtu, ñaari waxtu, mën naa fi fanaan sax ba suba. Fii feeg yaa ngi taxaw ak ñi nga àndal. Fii ma duggee woon fi ay génnee te du ma nokki. Ma ne ko 15 minute laa la may, baax na. Waaw, 15 minute laa ko may. Bisimilahi. Ay ca bokk. Cay, daal di dem ca Saala Kase boobu moo fi dàq foto, tubarkàlla. Saala Kase laa daal di fab ñu ànd dikk ca Yaraax. Mu gem boo kaalaam ga def danum neen. Def danum neen. Aha. Ba mu defee danum neen nag. Ni ko nag bisimilahi. Ma ne ko 15 minute baax na. Mu daal di taxaw mat, noo ngi taxaw ci pom bi ñëpp. Mu yëkkati ay loxoom ni bisimilahi rahmaani rahim. Gis benn bant bu tuuti lu mel ne kii la daal, yuru sax yooyu bant bu fa tagoon rek. Te du bant bi kii sax. Lu mel ne aw xob la daal. Mu cas ko, mu ne ko cas ca loxoom téye ko. Ay ca bisimilahi. Seet montre bi muy 9 heures. Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ni ba dana ci ndox mi tay, 15 minute nag laa ko wax. Ndox mi naa mal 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 mal. Saala Kase daal di koy tay photo. Ah, 15 minute yegg. Muy tël tël génn ci biir ndox mi. Yaramam jaaxaan nag. Yor bant boobu ci loxoom. Foofu daal di nag xibaar baa ngi bàyyi ko biir géej. Sunu borom nee na, Muhammadu Rasulullahi Abdullahi al Yaqin nee na. Loolu la wax. Maam Bamba nee na, maam Cheikh Ibra Fall nee na, maam Maodo nee na, kulluhum rijaalullahi wa nisaa'ul jannati. Na ñëpp bàyyi lu bon te ñëpp jublu ci lu baax. Ci waxtu juróom weeru koor sàmm suñu cër ci bépp fànn. Ah, te maye lu gone yi jigéen yi, maye lu gone yi góor yi nañu am ay soxna, ñu jigéen ñi nañu am ay borom kër. Dañu bàyyi jaxasoo bi, mooy Yàlla gi bari na. Loolu la wax, waxaat ko, ñu foto ko tay. Sëñ Tuubaa génn ci dënd bi. Portele baa ngi fi. Waaye nag faaw ñu seetaat ko ci biir bagage yi.
Gis naa ko.
Gis ngeen portele bi.
Dëgg la.
Dégg nga? Kon des na génne portele bi ñu boole ko ak wax ji.
Waaw.
Bu soobee Yàlla, def na ko seet portele bi. Yërmande Yàlla, xéewal Yàlla.
Jërëjëf, ñaanalal waa bitim réew ak waa réew mi.
Dégg nga, ñoom ñooñu nag, ñëpp am nañu lu baax. Gaa yi fi jëkkee ñëpp tegu nañu ci yoon. Seen xol rafet na. Yàlla dénk jox na leen. Liggéey nañu li ñu war a liggéey ba mu sotti. Ñëpp kontaan nañu ci baaxu Yàlla, màggaayu Yàlla, tedd ngay sa borom. Dégg nga ko? Ñi fi di wuutu it nañu mel ni ñoom rek, te la ñuy mel ni ñoom, ndax ñu leen jur. Te dégg nga ma, njabootu sunu borom la, Yàlla nu may li mu nu may.
Kon nag atte si jamono ànd ak Rasulullahi, Makka ko am ak Sénégal, du deñ, du deñ, du deñ, du deñ, du deñ. Lu sa borom def la ba noppi, maa la ko wax.
Jërëjëf.
Allahu akbar. Lii maam Yaqin Fall. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall ay maamam. Ndax maam Saliou Fall ñu bokk maam Cheikh Ibrahima Fall moo jur maam Adama Fall. Maam Adama Fall ca baax ga ñëw ci man, dégg nga, ca baax ga ma gisee, maa dem ci benn ngénte foofu laa nuyoo ak moom, dégg nga, ci wetu kër soxna Roqaya Ñang mu baax ma, dégg nga, foofu laa gisee maam Adama, foofu laa nuyoo ak moom. Mu laaj ma kër gi, ma ko mu daal fay ñëw, dégg nga. Ba mu ñëwee, sama rakk yaay soxna ab sa sekk mu baax moom it, ma daal ko nuyoo ak moom, fekk ma ko jox addiye fa saasa. Waaw, mu am ci ku tedd ku ñuy wax Cheikh Yakhine Fall. Cay sama borom, maa ko lu xal ci pays diwaan yi ci baaxu Yàlla, màggaay Yàlla, tedd ngay Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin.
Yàgg bi wér rek.
Waaw.
Yàgg bi wér rek.
Oui.
Yàgg bi wér.
Am na Yàlla doole ñoo dimbali.
Amiin.
Kon nag ba yi jël doole jël nguur gi, nañu doole góorgóorlu ñoom it. Yal na leen Yàlla may gudd fan gu wér te yokk lu baax lu fi sa borom def ci réew mi. Yàlla na ko doole ba mu ne gàññ. Rafet nañu ci ñoom njort, ñu ngi seeni baay ak seeni mag ñi fi wutu. Te itam loolu mooy am moom, am lu bon moom amul Sénégal fii, déedéet, du fi am de, kenn du ko fi def de. Su soobee Yàlla.
Waaw.
Ah.
Sant rek.
Sant Yàlla rek.
Ñëpp lay ñaan nga yàgg fi rek, ànd ak wér.
Waaw Fall.
Defal ak wér rek dañuy ñaanal.
Jaajëf Fall.
Lool, ànd ak wér.
Waaw góor.
Waaw, adduna bi, réew mi, ñëpp ñëpp ñëpp.
Waaw.
Ñëpp am coow cofeel.
Waaw.
Ñëpp lay ñaanal nag.
Nga dëgg.
Nga ñaanal tam réew mi ak adduna bi yëpp rek jàmm.
Waaw.
Ak barke xasida bu tedd gi gis.
Waaw.
Incha Allah.
Gis boo ngi lépp ngi ci guro yi bu xong yi, lépp ngi ci. Laka illahi al mulku mislal malakut kama laka al hisatu mislal jabarut. Maam Yaqin, waaw góor Fall Ndiaga, waa leen góor Yakhine TV, waa leen góor yéen ñëpp.
Ñaanal Yakhine TV.
Waaw, ak Cheikh Jamaay ak gone gi. Waaw, président bu bees bi. Waaw leen góor, na niru magam yeeg baayam yeeg ñëppam rek, tubaarkàlla, ñëpp benn lañu. Góorgóorlu leen bu baax. Réew maa ngi noonu doom, nañu defar, nañu defar, nañu defar lépp rek, na lépp baax, na lépp gën a baax. Lépp baax na, waaye na gën a baax rek. Lu baax du doy, lu baax du doy, lu baax du doy. Laka ilahi al mulku misal malakut kama laka al hisatu misal jabarut. Dafa ne woon moo fi ne rek li ngeen nañu góorgóorlu bu baax doom. Maa ngi leen di ñaanal nag bu baax. Moom moomu nag di ko sedd kooku yore réew mi léegi. Waaw, noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, na ko sama borom may moom it mu yàgg fi lool, ànd ak xiiwal yu bari ak wér ak mucc saa rek baatin. Lépp lu baax lu fi war a am rek, sama borom dina ko fi def, incha rabbi. Góorgóorlu leen bu baax a baax yéen ñëpp. Sant Yàlla moo nu war, moo war ab jaam de. Waaw, konte nag nan alhamdu, nan wax alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu baax lu fi am rek war na Yàlla na ko def. Suñu borom Yàlla na def lépp lu baax ñëw fii ci Sénégal, gaa yu baax yëpp bokk ko. Amin ya rabbil alamin. Yërmande Yàlla, xéwal Yàlla, yërmande Yàlla, xéwal Yàlla, yërmande Yàlla, xéwal Yàlla, liimaan, lislaam, lihsaan, habli saadata daarayni. Allahumma ya rabbi aj'alna minhu sahihan mubinan daiman ila jannati wa hab lana minhu xaasiqan jadidan sadidan wa hab lahu min quwwatan wildanun mu'minan musliman wa muslimatun siqu diinullahi aminu diinu rasulillahi wa tabi'ul huda. Rabbi hadina wa hum qad abika rabbi ya qabilu du'a aqbal du'a bi rahmatika ya arham rahimin ya rabbil alamin. Laka ilahi al mulku misla al malakut kama laka al hisatu misla al jabarut.
Macha Allah, bi ñu waxtaanee ak moom, gis ngeen waxtaanu yéene bi mu ñaan réew mi ak kéemaan yi mu def si diggante Insa Mané ak Jësbu. Moom léppam Jësbu la. Kon Aïdara Chérif, ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi tamu ànd ak wér.
Waaye tamit ñu ngi ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba Sougou mi wàññeeku di xalif seen jéeri waa daan Sougou, ñu koy ñaanal sunu borom dolli yërmandeem si barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal Serigne Mama Sougou, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal njaboot yëpp, Cheikh Adama Niang, di ñaanal Serigne Abdourazak Sougou, ñëpp daal képp koo xam ne rek yaa ngi waadaan, ñu ngi lay jaale si Ahmadou Bamba Sougou. Waaye Yakhine TV, chaîne de la certitude, ñoo leen indi woon loolu si kër gi fii Cheikh seen kër Cheikh Ablaye Yakhine. Di sàkku tamit képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi ngay abonné, liggéey bi di gën a yaatu si doole Maam Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf. Ku nekk rek boo abonné, maa ngi ñaan mu nekk tawfeex si yow àdduna ak àllaaxira si barke Serigne Saliou Mbacké. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Jërë ngeen jëf, macha Allah.